Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Réew mi ñëpp a jaaxle, ñëpp a jommi, waaye ñëpp a sëngeem. Tax Allô Sénégal dawal suñu oto biig ba léegi ñëw ci daaray kilifa, ci daaray boroom xam-xam, seet si boroom daara ji. Li nga xamante ni tollatul ci réew mi fu ñu koy tëkkalee ak nit, tollatul ci réew mi fu ñu naan ko aajo bi ñaar yoon la koy dégg, ndax aajo bu mu dégg benn yoon la mu faju. Muy Serigne Jamil mi nga xamante ni tey moom mooy borom daara ji ñu seet si. Ñu seet si ko nag biig ba léegi mu nekkoon ci yitte, nekkoon ci xat-xat, tombeek réew mi xat, réew mi soxla ko ci ñaan. Ba mu génnee aliwoom bi ma ne ko faw ñu wane ko, ndax aliwoo ji daf cee def jàmm joo xamante ni faw sénégalais yi gëstu li nekk ci biir aliwoo bi. Surprise la nag, ndax aliwoo bi dëxëñ na ci loo xamante ni xam-xamu maam yi la, waaye secret la. Secret yooyu noonu lañ fas yéene waxtaanee tey, dugg ci xam-xam mbóot yi nga xamante ni moo ci nekk, yi war a mën a indi jàmm ci réew mi. 9 morts ci benn fan, sëriñ bi ne ma bettu ma, waaye tamit nekk na loo xamante ni boobu ba léegi tere woon na ko nelaw bi mu gisee loolu. Mu ni jàmm rek kay am ci réew mi, waaye dina ci def ñaan joo xamante ni tey ku déglu émission bi xam ni jàmm dina am ci réew mi. Waaye ki nga xamante ni moom mooy Clédor, avocat Ousmane Sonko bi, ba léegi bàyyiwul, ndax nee na Ousmane Sonko mën na nekk candidat 2024. Lëndëmal na suñu bopp yi biñ gannaaw ba ñu yëgee ndogal lu 2 ans yi nga xamante dinañ ko tëj Ousmane Sonko. Ba léegi Ousmane Sonko nga këram, ndax dañ koy yóbbu, ndax état bi dinañ ñu bàyyi Ousmane Sonko ca këram. Loolu lépp sëñ bi dinañ ci waxtaan ak moom, dinañ waxtaan ak moom ci Juan Branco mi nga xamante ni ba léegi bàyyiwul, avocat Ousmane Sonko boobu. Célébrité yi ñu ngi leen di attaqué benn benn, Modou Lo, Mbaye Kouthia ak ñeneen ak ñeneen, Queen Biz sax ñi ngi toj otoom di ko jéem a taal. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom Serigne Jamal, Serigne Jamil, mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Serigne bi, bismillah.
Jërëjëf. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alxaa'ili fi mahakimihi tansilihi wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidi salimin ila xasaara. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa bitim réew, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala def ci réew mi jàmm. Di am mbégte bu baax waxtu wu ne ak saa su ne di ànd ak yéen. Waa kay, jërëjëf.
Sëriñ bi, waxtaan bi, nuyoo bi gàtt na, waaye xam naa ni coono gi la. Biig ba léegi ñi ngi fi ngir waaj wala ngir sàkku jotaay bi. Xam-xam moo ñu ko jaral, waaye tamit ni nga def ci réew mi moo ñu ko jaral. Ñu xam ni njariñang ci yow. Fi ma ko bëgg a njëkkee mooy lu yàggul dara, 2 semaine ci ginnaaw dañ fee ñëwoon ci sa daara ji, ñuy waxtaan ci xat-xatu réew mi. Waaye ni nga waxee ba mu ndogal li génnee, dama ne ah, sëñ Jamil, mbir mi bettu ko. Mu mel ni loo seet da nga koy gis, loo bëgg a gis da nga koy gis. Sëñ bi, ci wàllum seet gi nga xamante fa ngay jaaree pour fajal mbooleem nit aajoom laa bëgg nga dikkee ci tey.
Jërëjëf Mouhamadou Lamine, loolu moom waxoon naa leen ko. Yàlla dafa dogal ne man sama jëmi bopp, lépp lu leen wax rek teg leen ci seen bët. Ndax luy am lay doon.
Waaw, ndeysaan.
Ndax sikki sàkkuwuma ko, ndax fu leer laa ko jël te mooy Alxuraan.
Allahu
Te dinañ ci ñëw ci biir.
Waaw.
Waaye Yàlla dafa dogal ne mbirum ceet ak listixaar du noonu rootu bokkul.
Waaw.
Loolu nag waxtu daa gàtt waaye ko ma leeral leen ko. Waaye nag li ma lay leeral mooy man du ma jëflante nit te seetu may mbiram.
Laa ilaaha illa.
Loolu moom Yàlla dogal na ko. Te ku ma seetal la nga xam ne seetal naa la. Ndax dinaa wax loo xam ne ba nga juddoo nit déggoo ko ci nit. Du may nag maa fi dàq seet, waaye nag gisuma ko ma ko fi dàq.
Ndeysaan.
Loolu Yàllaa ko dogal. Mbirum seet ak listixaar daa doon ab bunt ci dugg ci am néeg.
Waaw. Waaw.
Loolu damay dégg ñu bari ko tudd sax, waaye jurul muy indi ay Alxuraan bi.
Waaw.
Waaye loo ci mën a xamal nit ki mënuma kaa ñaanal seetlu ma ko.
Dëgg la.
Ndax nit ki su demee ci médecin bi, médecin bi di ko jox garab, bala kaa jox benn garab da koy consulter ba xam ban garab la war a jël.
Waaw. Waaw.
Ginnaaw mbirum saaxir doo ngay def loolu, rawatina mbirum baatin.
Wallaahi.
Man na noonu lay liggéey.
Ndeysaan.
Yàlla dafa dogal ne képp koo xam ne xam naa sa tur ak sa tur waajur jigéen, lu mu la ci mën tax nag daa amul.
Waaw.
Ak loolu la Yàlla dogal.
Ndeysaan.
Waaye nag man na Yàlla dafa dogal tamit ku amul tawfeex du jëflante ak man. Waaw, ndimbal Yàlla dëgg dëgg nga am nga jëflante ak man.
Ndeysaan.
Loolu moom Yàllaa ko dogal sama jëmm ji. Waaye nag ku jëflante man sa aajo faju.
Wallaahi.
Woo ma téléphone tamit yombul. Woo ma téléphone jot ma tamit yombul tamit. Maanaam ndimbal Yàlla tamit nga am woo ma jot ma.
Dëgg la.
Maanaam ku Yàlla dogal sa wërsëg nekk ci man, boo ñëwee rek suñ boobu dana def si aajo.
Ñëw ci sa kër gi sax te gis la yombul sëñ bi.
Loolu moom xam ngeen ci dara.
Waaw.
Waaye mbirum ceet ak listixaar képp ku ci bëgg a xam lu leer nañ na ma woo. Bu ko Yàlla dogalee laa wax.
Mais sëñ bi, dëgg la, xam-xam moo ñu fi indi, dëgg la. Situation réew mi yaa ngi ciy liggéey lu am solo.
Ñu fekk la ci. Loolu moo ñu fi indi, waaye du ñàkk ñu jàkkaarloog sa jëmm ji wax ba dem te tudduñ li la Sénégalais xamee muy boole ñaari nit. Nga ci liggéey ci lu fànn yu bu ne, fànn bu ne. Waaye dama ciy bëgg a dikk tey ci kànnaar gi ak ci fas bi, ma njëkkee ci fas gi tey.
Waaw, jëmmi fas gi Yàlla dafa dogal ne ñu bari naan fas dafa yomb nangam naa gis nga nopp lu jafe la dama koy def.
Dëgg la. Boole ñaari nit.
Damay faral di wax sëriñ, am na sëriñ su bari ñoom ñu ngi nopp mi jàpp gannaaw Yàlla xam-xam bi ci mën nañ ko jëlee, ñi man maa leen noobal te Yàlla tax.
Laa ilaha illa.
Ñu jàpp ñu bari jàpp na seenu jàmbaar te man la. Gis nga mbirum fas yi gis nga ko nii weex na tàll waaye tuuti na. Waaye noonu la amee njëriñ.
Dëgg la. Waaw.
Waaye du ma ko defal ñaa ñu dencantuwut ndax xam naa la ci nekk.
Ah.
Képp ku ma ko defal sa aaju dana faju. Képp koo xam ne yaa ngi nekk ak nit mu doon sa jëkkër mu doon sa jabar te amoo ci moom yaakaar, wala nga gis ne moom dalay bu ndaxatal, wala nga gis ci moom amoo ci moom yaakaar, boo ñëw ma fasal la ko. Te la ma cee def du jéggi ñett fan te gisoo li nga bëgg.
Laa ilaha.
Loolu app bi daa li tax ma àpp noonu, maanaam àpp boobu moom fa la mën a yem moom.
Waaw.
Balaa boobu sax mën ngaa gis mi waaye foo fa laa mën a yem ci àpp.
Waaw, pour sécurité.
Képp koo xam ne yaa ngi may dégg foo mën a nekk ci àdduna nga am ndaw soo xam ne dalaa jaax, maanaam dalaa yi, maanaam dalaa të daal, boo ñëwee ci ma dimbali la ci.
Tënn la. Waaw.
Képp koo xam ne jigéen nga, moo xam ne góor la mu tëla, boo ñëwee ma dimbali. Waaye nag du ma ko defee ñaar ñoo xam ne way dencantewut, ñaar ñoo xam ne dañuy sëy laa, ndax lii dafa doon efficace. Ku ma ko defal maanaam daañu topp, maanaam daañu toppante, ndax lii bu ma ko defal ñaari xat sax ñu toppante, waxuma la nit ak nit.
Waaw.
Yàlla xam na ko. Loolu li tax ma di ko wax, lii nekkul loo xam ne lu ma doon la wala lu ma nang, lii gën góor moo ma ko joxoon, maanaam lu ma ko liggéeyaloon, xolam sedd lool ci man, amul lu ma jox, mu ma dinaa la jox loo xam ne bis ak ñëw ci bis da nga ko soxla, te mooy lii.
Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Loolu nag du ma ci yaatal, waaye nag ku Yàlla dogal di ma dégg nga bëgg ku la noobal, ñëwal ci man, wallaahi lancim.
Waaw. Ndeysaan.
Waaye du ma ko def képp koo xam ne da ngay bëggante nit ñi rek, bul ma woo, ndax du ma ko def.
Mais da nga daan faral di yor ñaari kànnaar, bu mag ak bu ndaw.
Waaw
Kànnaar yi nga xamante ni réew mépp buñ ko xamee sa jëmm jee tax.
waaw, mi waa kànnaar bi mi ngi nii. Kànnaar bi bii tam day dox ci wàllum nopp, day dox tamit ci diggante tubaab.
Waaw.
Xam nga tubaab dafa naqari jàpp, maanaam képp koo xam yaa ngi bitim réew di jëflante tubaab, maanaam jëmmi tubaab bi di la bund xatal wala ngay liggéey ak moom mu lay maltraité, boo ñëwee ci ma dimbali la ci.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
La ma cee def moom, maanaam fi ma ko defee fi ngay gis résultat yi.
Waaw waaw.
Te beneen bi tam ñi nga xam dañoo tukki nekk Italie wala nekk Amérique wala nekk États-Unis wala nekk fu mu mën a nekk rek, Angleterre rek, Allemagne, ñu may dégg rek, foo xam ne yaa ngi fi, moo xam nga nekk Sénégal gi nga am soxna bàyyi ko fi, boo ma ko jox ma nobal la ko.
Waaw.
Te la ma cee def bu ma ko defee pare, kànnaar bi la ma cee def bu ma ko defee pare, billaahi maa ngi giñ ci Yàlla, képp ku mu jël gileem, képp ku mu jël gileem def ko ci bën bën pusa, mënu ci diggante bi dara.
Laa ilaha illallah. Mënul ci diggante bi dara. Laa ilaha illallah.
Loolu moom wax naa la ko, waxati naa la ko. Beneen bi topp mooy Moodu Moodu nañ ñàkk seen soxna yi.
Waaw waaw.
Loolu du ma ci sori, ndax waxoon naa la daal ñu bari ngénte nekk fa ne di yónnee seen alal, ñu leen ngénte, ki ñuy ngénte juruñu ko.
Mooy li ngay wax la chaque jour. Laay muy lu metti.
Li waral loolu mooy dañuy nekk ci àll bi fa nekk seen bopp, fàtt seen njaboot. Te kullukum raahin wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi, njaboot gi sàmm la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax.
Dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan.
Ku ci nekk da nga war a ni ngay ñaan la nga war a ñaan la sa njaboot.
Waaw.
Gis nga dafa am ñoo xam ne ay saay-saay lañ, maanaam da ngay tukki bàyyi soxna ci bàyyi ko ci dëkk bi, ñu yëkka def na ko su noonu, te ñoom duñ la ci wax dara.
Di ko tappaas.
Te Yàlla dong moo ci mën a xam nga xam ne bala nga xam maanaam mën naa yàgg, te loolu amul njëriñ. Maanaam ñag leen seen soxna yi.
Waaw.
Képp koo xam yaa muy dégg nga ñàkk ca yaakaar soxna, ñàkk ko.
Macha allah.
Loolu fa laa ci ma ne. Waaye nag kànnaar gu ndaw gii moom ci li muy jëm, maanaam li gis nga ko nii nii, waaye noonu la bëri njariñ.
Kànnaar gu ndaw gi. Kii moom mooy ndaw bari solo moom. Laa ilaaha.
Maanaam képp koo xam ne mooy lii rek, mooy yaa ngi jëflante ak tubaab te bëgg fa ngay liggéeyam bañ la faa dàq, ñëwal ci man.
Bu mag bi yóbbul ko dara. Waaw.
Boo fi bëggee jóg gannaaw yow la neex, waaye nekkul doomu aadama, fexe doomu aadama mënu ci dara.
Ñëpp ngay tëj.
Képp koo xam ne nga nekk ci mbooloo ngeen bëgg a jubóo, lii da koy def.
Waaw. Jubóole mbooloo.
Maanaam kër goo xam ne sax dafa am ñoo xam ne ñëpp kenn jubóo ci, nga ñëw ci ma dimbali leen. Man nag samay wax nag daa bëriwut, man jëf laa gën a mane, waaye képp ku am jafe-jafe ku ñëw ma dimbali la ci, fa laa ci mën a yem.
Waaw. Dëgg la. Macha allah. Waaye sëñ bi damay bref waxtaan ak temps bi balaa fajar di xar. Moo tax li ma bëgg ñu dikk ci mooy garabu ngóora gi nga xamante ni efficace na, efficace goo xam ne bët du ci tege.
Da nga ci waroon njëkk nag, ndax lii moom damay faral dama cee naaw. Gis nga CP yi yëpp daanaka day dem.
Yi man garab gi nga xam ne bët du ci tege.
Waaw, maanaam garab gi di tax ma làq ko nii, maanaam du question dara, maanaam dafa am loo xam ne ñoom seen bët lu ñu xool mu yàqu, moo tax ma kaske ko nëbbu ko. Waaye nag ku Yàlla dogal nga am lii, moo xam da ngay sëy di gaaw a daanu, wala ngay jëflante soxna amoo ci lu neex, wala nga sa awra dellu, wala sa kàttan néew, boo ñëw ci fi nga ko naanee fi nga résultat.
Laa ilaaha illa.
Gis nga lii am na ay sëriñ soxna dama leen koy jox ñu koy jaay di ci dàq seen wërsëg. Même Amérique ak Italie am na ñoom dañu ma fa nekk spécial, ak Espagne ma leen koy jox ñu koy jaay lu ëpp loolu di ci dàq seen wërsëg.
Waaw. Ndeysaan.
Même médecin sax dama leen koy jox ba ci Sénégal gii.
Ndeysaan.
Lii nag dafa am aaya Alxuraan na wa yaziidukum quwwatan ilaa quwwatikum. Aaya boobu laa ko bindee, am yu ma ko boole ak yenn yoo xam ne nekkul lu may tudd, waaye ku Yàlla dogal nga am ko, maanaam foo ko naan fi nga résultat.
Waaw.
Te benn boo ko jëfandikoo ba àddina tukki laa wax doo ko jëlaat.
Waaw. Waaw.
Xam nga léegi da ngay jël ab bitel naan ko bu jeexee nga laajaat ko.
Doo jàmbati kàttan. Waaw. Nga laajaat ko.
Te loolu du garab. Garab goo xam da nga koy naan léegi xool leen man aaju ne laa benn léegi du ñaar.
Déedéet. Laa ilaha illallah.
Boo ma ko waxee boo ñëwaat bokkut aaj bi nga tuddoon. Waaye garab gi moom képp xam yaa ngi may dégg maanaam bu ma la ko jox sa aaj dana faju.
Ndeysaan.
Ñu bëree danoo ñaanloo ci wàllum kattan amul ñëw na ñëw ci man.
Nañ ñëw.
La ma lay jox bu ma la ko joxee da nga koy naan léegi léegi gis njariñ wallahi la loolu moom sikki sakkuwuma ko.
Njariñ laa ngi fi.
Dafa am loo xam nag dinaa la ko leeral. Gis nga jamono ji ñu bëri doon tul góor xamul tax. Nga bu njëkk góor dëgg masaan tuur ndox da ngay gis ne day def am pax. Waaye léegi da ngay gis koo xam ne bu tuuree ndox day mel ndox ma wis rek.
Waaw.
Lu waral loolu? Xaw ma ci lekki la xaw ma nang waaye nag nañ jël garab gi nga garab gi képp koo xam ne awraam dafa dellu ndax am na awra yoo xam ne daa tëë màgg.
Marit nañ ko xoolaat.
Comme garab ni mu tëwee màgg nga di ko roose muy màgg ndox mi noonu la mel.
Waaw.
Maa ngi gën ci Yàlla ne garab gi day maanaam xam nga ñu bëri dañ naan ay yokk awra maanaam ay wax la rek.
Ndeysaan.
Maanaam bu ñu ko waxee mooy garab gi bokk naa day fecc sidit si. Sidit si ñooy tàllale ko awra bi mën a jugaat mën a dund dund. Bu ko defee nag mën a tàllale ñaret maanaam ngay seen normal soo xol di sedd xol ndaw si du sedd. Lii mooy solution bi.
Macha allah. Waaye Sëñ Jamil, gulet ma def émission tekki sama jaaro li ko waral. Bërki démb dama dem ci kilifa gu mag. Biñ joxantee loxo mu ni ma jaaro bi nga takk Sëñ Jamil la koy joxe.
Waaw moo nekk noonu de maa la ko jox waaw.
Moo nekk nii.
Te moo nekk nii tey ma takk.
Waaw.
Yàlla dafa dogal ne jaar bi képp ku ma ko jox boo ko takkee ba àdduna waaw.
Te sëñ bi kilifa moo ma wax ni jaaroog Sëñ Jamil nga takk. Mu mel ni jaaro bi ñëpp xam nañ ko.
Xam nga maa la ko jox xam nga jaar bi maa la ko jox.
Waaw.
Yàlla dafa dogal jaar bi képp koo xam ne jox naa la ko ba àdduna nit mun laa njabar nit mun laa liggéey lu la jox lekk lu la jox naan.
Laa ilaha
Leen lu ma ci gën a neex mooy jaar bokk doo dee ci accident doo dee ci lakk xeet yi gars yi nga xam ne dañuy dem di faatu doo ci bokk yow.
laa ilaha.
Te foo mën a dem da ngay dellusiwaat. Xam nga ni doon tukki bi ñëw kees ñëw lay doon waaye Yàlla doon ci muccal.
Oh.
Jaara bi li mu am ci njariñ wax naa la ëpp na 100 000. Loolu nag bu ma ko waxee nit ñi daan leen def ay ree waaye loolu na am.
Waaw.
Ndax man lépp lu may defal doomu aadama sama bopp laa ci jiital.
Dëgg la.
Waxtu dafa xat dinaa def émission bi spéciale jaaro bi ma xam ci yontu Yàlla Suleymaan.
Man maay def émission boobu.
Waaw ngir lor rek.
Niir njariñu jaaro bi.
Loolu moom dinaa leen ko wax.
Waaw.
Waaye dafa am loo xam ne jaaro mu nit maam takk ko defut dara dafa baax. Waaye nag jaaro ñu bëri dañ koy joxe jaaro te xamuñu jaaro.
Te xamuñ jaaro.
Jaaro dafa am fo loo xam ne nit ki bala nga dafa xam ban per la takk ndax am na ñoo xam ne dañuy takk per bu wértu ñu ko takk. Am ñoo xam ñu ngi takk per bu xonq ñu ko takk. Am ñoo xam ñu ngi takk per bu ñuul ñu ko takk. Dafa am ñoo xam ne ku ci nekk tamit xam da nga ko war a xam.
Maara day taal. Waaw.
Beneen bi topp tamit jaaro du ku caagéen ni da nga takk jaaro. Am na ñoo xam waruñu takk jaaro. Moo tax man nit ki balaa am sama jaaro maa ngi koy seet ba xam ne jaaro war na ko mën a am.
Waaw.
Beneen bi topp tamit bu ma xoolee war na ko am te bu ko takk ba àddina tukki laa nit mënu kaa njabar. Te la muy wax léegi ku mënta jël gileem mu def ko ci bën bën puso kooku mënu ci yow dara.
Laa ilaha illallah. Waaw.
Te jaaro tamit ku ko takk ba àddina tukki tamit mënu laa njabar.
Garantie ngoog.
Maa ngi giñ ci Yàlla ne njariñ li mun ma toog fi di ko wax.
Déedéet.
Waaye nag képp ku dul war ngaa mën a am ndax jamono ji neexu te nit ñi doon ñaan te ñàkk sa bopp dafa bokk ci jaamu Yàlla ci jamono yi ñu toll laa wax.
Waaw waaw.
Jërëjëf.
Sëñ bi dañoo dikk ngay liggéey ci Aliwo. Liggéey boo xamante ni yéene nga sénégalais bu ne teg ci bëtam. Ndax jàmmi réew mi jaral na la lu ne te xaroo ci kenn.
Xam nga Lamine man ban dalee waxtaan ba léegi ndax émission yi yéen a koy sàkku ci man waaye tey maa ko sàkku ci yéen.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ndax damaa gis jamono yi ñu toll jamono ji xaw na naqari gis nga ñëpp teg seen bët.
Waaw.
Manifestation yeeg ñu dégg ñaan 9 morts faatu naag ci benn fan. Loolu damaa naqari.
Ndeysaan. Wallaahi.
Moo tax ma génn def solution. Gis nga aliwoo ji képp ko gis maa ngi giñ ci Yàlla ne wallaahi naa ci képp ko gis sa aajo faju. Képp ko gis tamit am jàmm.
Moussa zoomal ma Aliwo bi.
Gis nga lii nii maa ko bind.
Waaw.
Ba baaxi maam la. Maa ko gën a baax ko askan yi ñu gis ko nii.
Waaw.
Loolu nag maa ko sàkku ci yoon ngir woo leen ci fajaru tey gii ngir ñëpp gis ko.
Waaw.
Man moom samay mbir moom jooni jooni la gis ko léegi sa aajo faju. Maa ngi giñ ci Yàlla képp ku teg lii sa bët sax suñu boobu daan la dimbali.
Laa ilaha illallah.
Képp ku teg sa bët tamit suñ sa aajo faju. Loolu moom sikk sàkkuwuma ko.
Oh. Ndax.
Maa ko bind sama bopp maa ko génne nii baaxee leen ko. Te lii ma leen wan doo leen gis ci fenn ku dul sama jëmm ji.
Laa ilaha. Dëgg la.
Jërëjëf.
Oh. Aliwo baa ngoog, Aliwo bi nga xamante ni njariñ dong la. Tëjoog moom bind ko, génne ko ngir askan wi mën cee jariñu. Sëñ bi dañuy jàll ci actualité soo ñu ko permettre.
Bismillah.
Ndax réew mi gis nga ni mu tëddee. Ndogal dafa génn Ousmane Sonko 2 ans lañ ko daan ci viol lañ ko jiiñoon, waaye ñu daan ko 2 ans yoo xamante ni nee nañ sax violé wul. Sëñ bi lan ngay wax ci loolu?
Waaw li may wax moom mbirum
Te 2 ans yi tere na ko doon candidat.
Ousmane Sonko waxoon naa leen duma ci wax waxati.
Waaw.
Waaye nag naa leen ci leerlaat mu jeex takk.
Mu jeex. Waaw.
Waaye nag jëmmi Ousmane Sonko gis nga ndaw ñi dañ kaa bëgg.
Waaw. Dëgg la.
Te beneen bi stop tamit nit ñi ba dañ kaa jox seen bakkan jaral leen lu ne.
Jaral leen lu ne.
Te état bi dana war a xam loolu li ndaw li bëgg ñu may leen ko ndax loolu tax mooy jàmm réew mi.
Dëgg la.
Te bu ñu ko defee tamit jàmm am kon nañ ko def.
Waaw.
Nañ ko def, loolu laay ñaan.
Neuf morts ci benn fan.
Loolu lu ma naqari la, moo tax ma def lii tey génn ko, ndax koo gis boobu li ma dimbali la.
Waaw.
Waaye dafa am loo xam ne Ousmane Sonko mu doon waa état bi la te sañ nañ ma dégg. Nañ may Ousmane Sonko mu bokk mu pose candidat. Ndax mooy seen njariñ ñoom.
Waaw waaw,
Te mu ko defee tamit mooy seen jàmm. Te mu ko defee tamit jàmm tamit dana am. Loolu yaa ngi may dégg?
maa lay dégg de.
Dama ne bu ñu ko defee jàmm nañ am, kon nañ ko def.
Waaw.
Kon nag dafa am loo xam ne du ma ci guddal, dama ci junj rek.
Ndeysaan ndeysaan.
Lii ma gis daa jëmul kër. Wallahi naa ci te feeg lii ñu wax ñu ngi teg seen tànk, jàmm du am.
Waaw.
Ñoom nag bu ñu bëggee jàmm am, juruñu ñaan kenn. Jàmm ji leen dong may am, nañ bàyyi Ousmane Sonko kenn jàmm am.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais gis nañ avocat am ki mel ni maître Clédor bi mu génnee ci audience bi mu séance bi mu yëkkati woon, nee na Ousmane Sonko ba léegi mën naa doon candidat 2024.
Waaw, loolu moom dañ ci rafet njort rek.
Waaw kay.
Waaw, rafet dañ ci rafet njort rek. Waaye nag Yàlla moom lu mu dogal rek ci loolu moom nit mënu ci dara, ala kulli am day am. Waaye nag doomu aadama yi li may faral di wax mooy yàq yi nañ ko bàyyi. Amul njariñ. Nañ toog, mën nañ ñoo ñaxtu kaas, loolu mën nañ ko, ndax ku ci nekk mën na ko, ndax nit lu la naqaree gis sañ nga génn wax ko.
Génne.
Waaye jur di yàq ndax amul njariñ. Ndax loo yàq ëllëg da nga koy rëccu rek. Man loolu laa leen digal bokk. Te képp ko yàq dara ëllëg da ngay toog di ko rëccu. Te fii ñun ñëpp ay doomu aadama rek lañ. Te Yàlla ni ñu jaamu ko. Te ne lépp rafet, dara jotu.
Ndeysaan
Man loolu laa leen digal bokk.
ndeysaan.
Te ku ma déggal ku def loolu rek da nga gis njariñ bi, wallaahi nasim. Ndax nee naa la fitna yi mu ci ay bopp. Waaw. Wa taqu fitna laa tusiibanna, suñu borom wax na ko ci Alxuraan. Maanaam nit ñi doon ragal fitna. Maanaam képp koo xam ne yaa ngi yee fitna, bu ñëwee du la jéggi yow.
Mais nguur gi dafa mel ni ñoom dégguñu ba tey li ñuy wax. Antoine génn na boycotté, nee na moom mooy boycotté réseau yi pour kenn bañ a connecté wu, kenn bañ a tasaare xibaar yu yoo xamante ni wéru. Mu mel ni ñoom fi ñu teg seen tànk waajoon nañ ko pour jàppale Ousmane Sonko.
Waaw, loolu noonu ñu def du yoon. Ndax it dëgg Yàlla Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te nañu xool na mu gën a rafetee ñu jëfee ko noonu.
Ndeysaan.
Waaw, ku ci nekk bul xoolal la gën a arrangé nga def. Déedéet, loolu ndax Yàlla bu xoolal li ko arrangé moom def ko moom. Kon moom am na loo xam ñun duñ taw tal di wax.
Wax nga dëgg.
Ndax ñun ñëpp dañoo bàyyi ñuy def lu leen ñax rek, ëllëg dana ko lijjanti moom.
Waaw. Mu xaar
Kon nag nit ñi bul jàkk li nga bëgg rek daa war mën a am.
waaw.
Nañu xool ni mu gën a rafetee ñu defee ko noonu. Waaye li may digal jamono yi ñu toll, nañ delluwaat seen xel ci Yàlla.
Ndeysaan
Nga xam lu dul nguur Yàlla day jeex.
ndeysaan.
Loolu laa am ci lu may leeral.
Mais ndeysaan.
Àdduna dara saxut. Waaw, dara saxut.
Waaw.
Te lépp na rafet. Ku nit ku nekk ku bëgg sa ëllëg ñu koy nettali nettali bu rafet.
Rafetal.
Nit ñi moom loo def moom daañu ko nettali moom.
Waaw waaw waaw.
Muy lu ñaaw muy rafet. Kon na rafet.
Waaye dañoo yëg ni Aly Ngouille Ndiaye dañoo taal këram. Yëg ni tamit ku mel ni Queen Biz moom ci nguur gi la ci nguur gi lay xeex, nguur gi la contre, taal nañ otoom. Ak ñeneen ak ñeneen. Modou Lo ñu ngi ko doon jéem a indil ay problème ndax li mu demoon ci nguur gi. Sëñ bi la wax ci loolu?
Man loolu moom dama kaa ñaawlu, ay taali kër rek yooyu moom sañoon duñ ci def.
Waaw.
Gis nga loolu fajut dara. Maanaam nit bul topp sa meer ba def loo wut a def.
Ndeysaan.
Gis nga Yàlla muy gis lépp, lu waaye def boppam la. Nañ fexe ñoom li ñu war a def mooy fexe toog kaas rek wax. Waaw, les des ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla. Gis nga Ousmane Sonko bi Yàlla dogal day doon président, kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Da koy doon. Gis nga ñoom bu ñu nee tamit du toog, maanaam du poste candidat, te Yàlla day toog poste, ñoom day toog poste.
Waaw waaw.
Kon nañ rafetal rek. Moo tax am na loo xam ne jëru ko. Waaye nag maa ngi ñaan Yàlla jàmm sax ci réew mi, te jàmm dina fi sax, ndax dara laa ci biir wax naa leen ba tey.
Waaw.
Lii ma teg génn nii dinaa ko génnewaat. Képp ku gis suñu borom dana la musal ci ay yii ma gis nii, ndax jàmm gisuma ko ci, moo tax ma woo leen.
Waaw. Waaw.
Musuma jël sama taf di leen woo naa la ñëw leen.
Waaw.
Yéen a koy sàkku ci moom, tey maa ko sàkku ci yéen.
Waaw.
Ndax li ma gis nii, li ma gis nii daa jëmul kër.
Njariñal jaam ñi lay.
Te képp ku mën a génn glace ak ndox def ko, ndax ko def gis njariñ.
Sarax si glace la ak ndox.
Glace ak ndox na ko faral di génn, lu ko loo ci mën a génn nag baax na ak lu ma doon.
Waaw.
Jërëjëf.
Macha allah. Mbokki internet Allô Sénégal, njariñ liñ leen indiloon, li ma leen di faral di wax saa su ne mooy amoo leen sama fay, ndax may jëli ñi nga xamante ni ñoom la Sénégal di laaj. Wokkatu bu dajee gersu la, mu soxla ma ma soxla ko. Waaye bi mu nee ma ñëwal ndax damaa yor loo xamante ni mooy jëriñ jaam yi te ma yéene ko ñëpp. Dafa mel ni sëriñ la ko tey moom sa baatin gën nga ma ko woon, ndax sama xel dafa newoon ci yow faw balaa maa tëdd mu ñëw, parce que nag gis naa ne njariñ li nga yor faw nga génne ko. Wax na fi, waxoon na fi loo xamante ni sénégalais bañ ci yeggee dañ ni sëñ Jamil lii la doon wax, waaye tey yaakaar naa génnaat na feneen muy njariñal jaam yi. Bul ni nag soxla bi rëy na ba ma rus koo wax sëriñ Jamil, bul ni soxla bi tuuti na ba soxla sëriñ Jamil jaru ko, ñëpp la fi nekkal. Macha allah, GP yi gis ngeen ni mu tegoo war a jëm fu ne ci àdduna, noonu la am ñoo xamante ni ci biir réew mi lay liggéey ak ñoom. Macha allah, liggéey bi rafet na, set na, xam-xam bi bari na, waaye tamit Yàlla na barkeel.
Yàlla na Yàlla may ko mu mottali mission bi nga xamante ni mi ngi ko porté boobu ba léegi, ñëpp di ko bàyyi xel. Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.